Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara, di leen jottali bayit yi nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko bind. Sëriñ Muntaxa yal na ko fi Yàlla yàggal, joxe ndigal ne képp ku ko man, saa boo xëyee nga jàng ko yetti yoon. Nee na bu ko ëppee itam baax na, foofu moom amatul lim. Ñu bëgg leen a tekkil bayit yi nga xam ne wéetal Yàlla sunu borom rekk la, nungul Yàlla sunu borom rekk la, doyloo Yàlla sunu borom rekk la. Sëriñ bi dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee ci Yàlla sunu boroom mi nga xam ne moo yor yërmandey àdduna ak yërmandey àllaaxira. Yërmandey àdduna ji nag ñépp ñoo ci bokk yem, ñépp la ci Yàlla di yërëm. Yërmandey àllaaxira ja nag ña soob Yàlla sunu boroom rekk. Mu ne man sànna ku jort xayrallaahi kudut Yàlla na yoxu nii dina la dimbali aw yadur wala dina la lor. Fa daaka kookee day zokaddin boroomi nëx-nëx la, waddurrin teyit boroomi lor la, fi daarayni ci àdduna ak ci àllaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jort ne am na ku la mën a dimbali kudut Yàlla, am na ku la mën a lor kudut Yàlla, nee na kookee jort loolu day boroomi nëx-nëx la ci àdduna, boroomi lor la it ci àdduna, mooy àdduna ak àllaaxira. Kon bayit yaa ngi nii, nañu bari di ko jàng. Man zanna, ñu jàng ko ndànk ndax xale yi gën koo mën a mokkal. Man zanna xayrallaahi yoxni aw yadur fa daaka fi daarayni soo kaddin wadur. Man zanna xayrallaahi yoxni aw yadur fa daaka fi daarayni suu kaddin wadur. Bayit yaa ngi noonu, ñetti yoon nga koy jàng ci ndigalal Sëriñ Muntaxa. Bayit yi nag beruwut moom dong toll nii, waaye dañ ko bañ a firi mu jaxasoog ndigalal Sëriñ Muntaxa, ndax sëriñ bi lii rekk la joxe ndigal muy bayit wii. Kon bu jamono yi wéyee ba ñépp miin ko, insha allahu taala dinañ leen firi li ci les. Yal nañ Yàlla dollee dimbali ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Muntaxa yal na fi Yàlla yàggal te mu wér ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.